Ñu war a jàll ci programme bi, muy kenn ci suñ mbokki saaxo saaxo yi, Serigne Malick Anta Sakho, moo fi war a jàllale aw way.
Bismil ilah lay doore man sama way wi, ñaan ku fi teew boroom bi jox la ay xéewal ak ngërëm. Nuy ñépp tey tatagal ziyaar gan ñi fi teew, muy mbokk yeeg dëkkandoo, ku ñëw feeñal mbégam. Lislaam de bég na ci bis bi tey ngir alxuraan lanu fiy dundal, sargal xalel yi fi laqi ndam. Ki fi sos lile bam sotti tey moom laa di kañ, ñaan Yàlla boor yokku fanam ak wërsëgam. Ñiy jóg di xeex yalwaan mi naa lii jaaduwul, ku ci roy ci moom kon ndonga njaay toog ak potam. Dundal nga daara, tabax këri qur'aan yu rëy, yaa tax ba ndonga yi mbégte feeñ seen xar kanam. Diop et frère, nous sommes fiers, dalalal sa xel. Qur'aana doon kaaraange kay ngir nit ku gëm. Alalam ju lew jaa tax mu man caa jëf lu rëy. Li la tey ñu gis dafa doon lu tuut moom ci mbiram. Alalam ju lew jaa tax mu man caa jëf lu rëy. Li la tey ñu gis dafa doon lu tuut moom ci mbiram. Ku la raw ci daaraak diine ji raw fawu kon. Caaxoo ngi naa jërëjëf, amal sutura ngërëm. Farlul tewey, farlul tewey, bu la noon yi seen seytaane it na pexem na sax bu la lëf galan, yokkal sa jom. Tabe gi nga am dafa dëggalaat sa gëm gu wér gi nga gëm borom kun moo waral say mbir di dem. Tabe gi nga am dafa dëggalaat sa gëm gu wér gi nga gëm borom kun moo waral say mbir di dem. Na nga dund wér, na sa xol di féex, say may di law, na la barke dar, na la barke dar, na la ndam yi wër, bu la kenn jam. Mboolem ciment, suuf seeki xeer, ndox mi ci dem, fépp woo ci jël na ko Yàlla ful junniy fulam. Fépp woo ci jël dana rëy ba tol ni doju Uhud. Na ko Yàlla def njëgal akuk texe ak ngërëm. Dencal Muhammadu Jóob mi def lii ak ku bég ngir jëf ji tey, képpit ku def Qur'aan mbiram. Bala maa taxaw ñaanal taway sama mag ju baax, dafa def lu rëy kañ koo ñu war nee leen ko cëm. Góor dëgg day takku fitam, yokku xelam, nammum xelam, yaatal xolam balaqi ndamam. Jërëjëf Habibullahi Sakho, danga muñoon, metti woon na lool, mais jeex na tey, yow am nga ndam. Tey fii ñu ne mag ñaa ko gor, mais yaa ko aar. Pëstef bu rëy la ca def, taxaw ak gëm-gëmam ba fi tan yi daa biiw guddi ak ngoon ak suba, yaa leen tëbal suqi seeni laaf. Ñee ñàkk jom, ku sa maam gorul ngay dëkke jaay suuf kon juboo, mais caaxo gi ku ci teg bëtam tuuf koy xorom. Sunu mag ñi baax ñu ko daa dundal ba mu egsi fii, Yàlla taxoon, kon ak payam yàlla nan ko am. Yaa Daawuda fa bi juhdikum nilnal muna wa bi izzikum wa salabatin xusnal karam. Ñun sëdi kon ñoo dondu Qur'aan ji ne wey, jàngukaay yi nay yokkoo ko riir bu ci benn giim. Naa sargalaat mboolem sëriñ daara bu jóg bëgg a jàngale Qur'aan, Qur'aan naa yor ay xaleem. Naa sargalaat mboolem sëriñ daara bu jóg bëgg a jàngale Qur'aan naa yar ay xaleem. Daaray fajar ñi ëppi xaran mu bàyyi nelaw, Qur'aan ja jib mu jekkee ngorom laxasaayu jom. Xaarul salaire wala ay médaille ci njiiti réew, mais Yàlla mii ku ko xëy jëfal mu méngooy mbiram. Jërëjëf sëriñ daara ku jóg ngir noonu laat, ñaanal ko rek, seytaane moo muurub xolom. Nan teewluwaat sunu xol te ñaan Cheikh Muntaqa gën a gudd fan, dëkk wér gu mat, sax ci mbégam. Fa salaatu rabbil alamin ala alkarim wa li alihi, ba ci sax ku def Qur'an ndamam. Fa salaatu rabbil alamin ala alkarim wa li alihi, ba ci sax ku def Qur'an ndamam. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad.
Su ko defee dañuy jublu ci joxe sahada yi, muy gone yi nga xam ne ñoo mokkale alquran fii ci daara Majmahun Nurayni. Daara ji génn na ren 60 donga ak ñett yoo xam ne ñoom ñëpp fii lañ jànge alxuraan, mokkale ko fi insha Allah. Liñ waxoon ci njëlbeen gi ne dañuy tànn ñenn rek ñu représenté ñeneen ñi, loolu mooy ni jataay bi bindoo. Waaye kenn ku nekk ci ñoom waroon nañ koo woo mu ñëw fii. Ana dong bi nga xam ne moom lañ tuddee Cheikh Souhaïbou Mbacké borom bis bi, mën naa ñëw fii ci taabal ji. Ak Modou Lo, Baye Modou Lo, moom it mën naa agsi. Neexal yi it mbokk yi ni mu demee, donga bu nekk daañu ko jox ñetti kaamili barkeelu. Kaamili barkeelu yi Sëriñ Muntaxa ci boppam moo ko joxe. Biñ ñëwee di ko yëgal bis bi ak gone yi niñ leen bëgg a sargale, ba wax ko ne 20 gone ak ñett mokkale nañ ca daara ja, dafa daal di yónnee 20 kaamil ak ñett ñu ñëw mu joxe ko, ne yooyu moom nañ ma leen ko joxal. Kon yéen gone yi nga xam ne wattu ngeen bis ni ki tey, na ngeen xam ne amatu leen yéen sañ-sañ ci bàyyi alxuraan. Sëriñ Fallu Mbay Kurus, jàngalekatu alxuraan, noo ngi sàkku nga ñëw joxeel nu diplôme yii. Yaag Sëriñ Seexuna Buso, Sëriñ Moustapha Diop, Moustapha Diop ñëw na ak Sëriñ Fallou Gay, ñi ngi noonu. Jàng alxuraan yombut, rawatina mokkal ko. Am na ñoo xam ne day yaakaar naa ne buñ doonaatoon gone la ñuy jëkk a def mooy jàngi alxuraan moom. Baye Seex Sekk mën naa jege si ak Abibu Saaxo. Waaw koy, sëñ Abdou Samad Sill, sëñ Abdou Samad Sill bu fi jege see ak sëñ Moustapha Mbakke moom sëriñ Basiiru moom sëriñ Fallu, sëriñ Moustapha Mbakke. Jërëjëf. Ana Abibu Saaxo, sëñ Abdou Samad Sill, sëriñ Daara, sëriñ Basiiru Jeng Njaareem, noo ngi sàkku mu jege si joxeel nu ay sahada mook sëriñ Modou Mbacke Ndiaye Daarul Moxti. Waa bokk yi, noo ngi fàttali rek ne buñ noppee ci jotaay bi dañuy daal di ànd dem ci tabax bi ubbi ko, maanaam li tubaab di wax inauguré, ñu def inauguration bi, kilifa yi fi teew dugg ci biir léemu barab bi ñaan, ndax insha allahu moom liggéey bi day daal di tàmbali. Bay Jili Jaañ, sëriñ Basiiru moo koy jox. Baye Daam Samb anamu. Sëriñ Cheikh Mbacke Gay Touba Firdawsi, bu fekkee mi ngi ci jataay bi mu jege si, am na gone gu mu war a jox saxa. Sëriñ Moodu Mbacke, jërëjëf. Muntaqa Sill mi ngi fee. Muntaqa Sill moom moo doon jàng alxuraan ju neex ji. Waaw kay, jox ko ab sahadam. Sëñ Alaaji Mbàkke moom sëriñ Habibu, noo ngi koy woo ci jataay bi, mook sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, ñu jébbale sahadab seen doom ji di sëriñ Murtala Mbàkke. Sëriñ Murtala Mbàkke moom sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Habibu, moom la ñuy jox sahadaam nii ci kanam kilifa yi. Baye Cheikh Mbacke ak Mourtala Mbacke mu ndaw mën nañoo ñëw. Waaw, soxna maam Aminata Sakho mën naa ñëw. Moom nag mooy jenn jigéen ji nekk ci biir fawju bi, nga xam ne ñi mokkal 20 lañ ak ñett, moom rek moo ciy jigéen ñi mokkal ba bind kaamil. Loolu nag day wane ne alxuraan moom góor mën na koo jàng, jigéen mën koo jàng. Moom maam Ami Sakho moo bind kaamil bii te jigéen la. Soxna Mbenn Mbàkke moom Serigne Habibu moom la ñuy sàkku mu ñëw jox ko ko. Kaay sa bàjjan jox la. Soxna May Sakho ak soxna Bintu nañ ñëw fekke ko. Waaw kay, soxna maam Aminata Sakho daa mokkal, moom la ñuy décorer nii ci bis bi. Waaw, baayam teg na ci 2000. Waaw, ku ci dollib junni, yaayam takkal na ko Takkal na ko jaarob xaalis. Lamu xaalis bu ànd ak or. Ah, li for na nag.
Man si Moustapha maa ko jox côté bi, si Moustapha Syll moo ma jàngal Alquran ba ma wattu ko ci daara Serigne Jili ci laa eggalee. Maa leen jox li siyaare leen ko, xeeb naa ko lool nag.
Jërëjëf. Serigne Saliou Sakho anamu man ngaa taxaw nii, sëñ boo jox la. Baye Omar Silla nañ jege si. Serigne Khadim Ndiaye Rasid ak Serigne Khadim Ndiaye Parcelle, ñoom ñi newoon ci waxtaan wi buñ ñu mënee dimbale jege si. Saliou Gaye, Saliou kay sa baay sëñ Khadim jox la. Serigne Modou Ka, bismillah. Issa Silla na ñëw ak Khadim Silla, ñaari Silla Silla yi. Xana Khadim, bismillah, seen sahada ngi nii. Habibou Gaye mi ngi fi. Habibou Gaye, bismillah. Modou Silla ñëw na. Baye Dame Samb ñëw na. Parce que yow gis naa la ngay publier lu ne, tey jii moom am nga loo publier. Habibou Gaye. Serigne Modou Silla. Serigne Adama Sow moo koy jox sahada. Serigne Amdi Diop.
Amadou Guèye
yow lañ sàkku nga joxal nu Baye Modou Lo moomu sahadam boobu. Bismillah, na nga dal yëpp te jàng ko. Ñëwal sa Baye Sëñ Moussa jox la. Moom daa bokk ci ñi mokkaloon daaw, waaye daa continuer ne ci daara ji di jàng xam-xam. Ñaare daana bari jàmm lool. Bismillah, nangul ko. Xoolal xool. Serigne Dame Diané, waykatu wolof ak arab.